Ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant bu baax a baax al mudir Oustaz Ndaw ci ubbeegu am solo gi nga xamante ne bi def na ko. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi tey ci sunu juróom-benneelu bis ci aljaamia sayfiya bi nga xam ne dañ fi faral di ko def waxtu wii nii ci barab yii nii, di fi waxtaane itamit ay tomb yu wuute, tomb yoo xam ne day aju ci social, tomb yoo xam ne day aju ci koom-koom, day aju ci yoon wi. Ay tomb yu wuute lañ fiy faral di jëfandikoo. Su ko defee tey jii ñu war a jël tomb boo xam ne ni ko Oustaz Ndaw waxee mooy thème d'actualité la, muy tomb boo xamante ne bi dafa dëppoo ak jamono, dañ koy dund fi ñu toll nii, muy jafe-jafe yële nga xamante ne moom moo am diggante Russie ak Ukraine, muy jafe-jafe yoo xam ne dëgg la ci ñaari réew ñoo ko séq, ñaari réew ñoo ko séq, moom la ñuy tudd toujours, waaye ca dëgg-dëgg yemul ci ñaari réew yooyu kese. Ndax yaakaar naa bu yemoon ci ñaari réew yooyu kese kese mën naa am solo si tax ñu koy waxtaane tey jii nii du ko am tey. Waaye ni ngeen ko xamee, àdduna bi dañuy dund ci li ñuy tuddee mondialisation, muy benn ñu mel ne ñun ñëpp doon rek àdduna bi dafa yaatoog lépp, waaye day mel dañuy dund ci benn barab nga xam ne lu tëgg fële rek daanaka day awu ci fa ca des. Waaye tamit ñu nekk ci àdduna boo xamante ne bi tamit mën nañ ne kenn ku ne da koo bëgg yilif, ay réew yu am doole, ay kilifa yu am doole, kenn ku ne bëgg a teg sa loxo nag ci doxalinu àdduna bi. Ndax xam ngeen ne doomu aadama dafa doon koo xam ne dafa, nu ñu ko mën a waxee, dafa anaaniya, boppam da koo gën a lépp. Loolu nag moo tax saa bu ñu waxee guerre balee ca Russie, du nekk na rek Russie ci boppam rek ak kam ko séqal rek moom moo ñu intéressé, waaye la nga xamante ne moom mooy bàyyeekoo ci fi ay waaye ak la ko wër yépp. Loolu su ma suñu ñëpp yaakaar naa kenn nit du xëy fi ñu toll ni ba jant bi sox te du dégg loolu ci baatam. Ndax lu am lu ne rek, lu am lu ne, même adduna bi jafe-jafe yi mu nekk fi ñu toll ni ci wàllu koom-koom, ci wàllu yu baree bare, koo wax la muy wax rek mooy guerre ba fële moom moo waral lii, moom waral nangam. Ba pare ñu bari dañ koy taafantoo fi ñu toll nii. Ah, yaakaar naa am na ay borom kër yu mel ne xat fàkk sax mën nañoo seen soxna mën na leen a laaj dara sax ñu taafantaloo guerre ba la ci Russie, ngir lan rek? Ngir xëy na asaar yi nga xam ne ñu ngi koy dund ba fii ci sunu biir réew mi ay ak feneen ak feneen. Ñu war ci ànd nag ak Oustaz Mouhamed Ndiaye, di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci gëstoom, ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam, mu war a ñëw nag ànd ak ñun ci thème bu yaatu bii nii. Su ko defee Oustaz dana ànd ak ñun ci tomb yi nii. Ci tomb yi rek da ciy feeñ li ma waxoon ne guerre ba ñaari réew ko sekk, waaye mel na ne fu baree bare bare laal na fa. Kon Oustaz danañu xamal Russie doole yi nga xamante ne bi moom da koo am nii, maanaam doole ji mu am, danañu indil ay leeral ci ni nga xamante ne bi noonu la Russie màggee ba toll fi mu toll nii tey. Su ci noppee danañu leeral yi tamit, ndax lu mel noonu tamit moo am ci Chine. Ndax bu ñu dee wax fi ñu toll nii ci koom-koom yi nga xamante ni ci puissance économique yi ci àdduna bi fi ñu toll nii, da ngay tudd Chine. Mooy tamit danañu leeralal doole ji nga xamante ni tamit Chine am na ko tamit, ba fi ñu toll nii fan la jaar. Waaye tamit Europe, ndax ñaari réew yooyu di xeex ci Europe lañ nekk, Europe sharqiya. Waaye danañu leeral tamit jafe-jafe yu wuute yi nga xamante ne bi tam am na biir Europe ci boppam. Europe ci bopp biiram am na ay jafe-jafe yoo xamante ne bii nag mooy tamit jaadu nañu xam ko. Wilayatul muttahida al amrikiya Amérique mi nga xamante ne bi jàpp nañ ne mën nañ ko tuddee maître du jeu, mooy tamit mu am wàll lool ci yëf yi. Te jamono yi ñu toll nii tamit wala mu am ay jafe-jafe mooy tamit yoo xamante ne bi oustaz bëgg nañu koo leeral. Su ko defee mu tomb mujj bi nag mu indil ñu ay problématique yoo xamante ne moom nag ci àdduna bi yépp la. Su ko defee yooyu mooy tomb yi nga xamante ne bi incha Allah moom la Oustaz Ndiaye war a leeral tey ci jataay bi. Su defee ñu may ko nopp bu baax a baax rek ngir bañ a guddal, ñu jox ko kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak barab bi, kilifa ak université Cheikh Ahmad Bamba, Sëriñ Maam Mor Mbàkke Murtada, di ci teg kilifa ak institut Al Azhar yi, muassasatul Azhar Islamiya, di Sëriñ Saliou Mbàkke Murtada, di nuyu daairatu Ansaaru Diin al Islami ci njiital Cheikh Mbàkke Kan, di nuyu ki nga xam ne nii moom moo jiite jaamia sayfiya bi, mooy université d'été bi, di Oustaz Ibrahima Gueye. Di leen nuyu yéen ñëpp itam ci teew gi ngeen teew ci barab bu sell bii ngir xam-xam. Thème bii nga xam ne moom lañ tànn nag te moom mooy alxarbu rusiya al ukraniya wa taxayuraat fi saaxat dawliya wala duwaliya, guerre bi nga xam ne dafa am diggante Russie ak Ukraine ak coppiku yi nga xam ne nii mën na koo indi ci doxinu àdduna bi. Yaakaar naa loolu mooy thème bi. Thème boobu nag ñun dañ ci sawar a wax lool ndax actualité la, waaye nag dafa concerner Sénégal trop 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 sax. Xëy na fa muy xewee sori na, waaye ci kanam tuuti danañ gis ay njeexital yoo xam ne nii daf ñuy engagé directement ñun Sénégal. Te loolu dana feeñ ci réewu Mali mi nga xam ne nii moo dend ak ñun, ak réewum Algérie bi nga xam ne nii moo frontière ak Mali. Algérie ak Mali dañoo am relation yu dëgër seen diggante ak Russie, am relation yu dëgër seen diggante ak Chine. Danañ ci ñëwaat ci kanam. Waaye rek loolu nga xam ne moom la ñu wax ni moom mooy guerre bu xew diggante Russie ak Ukraine. En tout cas ñun bu ñu bëggee neutre, bu fekkee Russiens yi ñoom tuddeewuñ ko guerre, ñoom dañ ni opération militaire la ñuy def ci benn région bu ñu naan Donbass ca Ukraine. Kon eggagul ci niveau guerre pour ñoom. Bu dee tubaab yi nag, média international, ñoom guerre lañ ko tudde. Waaye man su ma ko doon tudde, man dama naan guerre bu réewi tubaab yi di def contre Russie te jaare ko ci Ukraine. Guerre boo xam ne nii réewi tubaab yi ñu ngi koy def contre Russie, waaye nag dañ koy jaare ci réewu Ukraine. Man noonu laa koy tuddee. Guerre boobu nag ñun buñ ci bëggee waxtaan, dañuy commencer ci Amérique, jeexalee ci Amérique. Dañuy commencer ci Amérique, jeexalee ci Amérique, ndax réewum Amérique tey mooy réew bi ëpp doole ci àdduna bi. Réew la boo xam ne tamit ab empire la, ab impérator la. Daanaka mën nga ni 1990 ba léegi ñoo yilif àdduna bi. Boobaak léegi dugg na 30 at. Te lu jiitu sax ñoom ñoo yilifoon, waaye dafa am ku ñu fi nekkaloon, mooy Union soviétique. Seen kilifteef googu nag day feeñ ci wàllu économie, di feeñ ci wàllu politique, di feeñ ci wàllu social, di feeñ ci wàllu culture. Ñu utal ko ay mécanisme yu leer yoo xam ne nii, maanaam utal ko ay jumtuwaay yoo xam ne nii mooy tax kilifteef googu mën di continuer. Ndax bu dee ci wàllu koom-koom, seen xaalis moo yilif àdduna bi, mooy dollar bi. Bu dee ci wàllu politique, seen doxin ci wàllu politique moom la àdduna bi yëpp di doxee, ndax ñoom dañuy woote ci démocratie. Bu dee ci wàllu nekkini doomu aadama yi, ñu ngi woote droit de l'homme ak liberté, di woote ay valeurs yoo xam ne nii jàpp nañ ni àdduna bi yëpp dañoo war a tënku ci valeurs yooyu, ànd ci ak ñoom, bokk ci ak ñoom xalaat, su ko defee ñu mën leen a yilif. Mooy woote gi ñuy woote ci affaire droit de l'homme, droit de la femme, Ak liberté ak ba ci góor jigéen wala yu demee noonu. Kon ñuy réew moo xam ne nii dañoo am doole, am doole gi ñu am doole, yaakaar naa taarix mës sa enregistré doole ji toll noonu. Ndax tey ji bu ñu xooleen ci côté économie rek, Amérique tey seen PIB, maanaam seen dépense par at, 21 000 milliards la ci xaalis. 21 000 milliards. 21 000 milliards yooyu di seen PIB, boo boole woon Union européenne yépp matut loolu. Union européenne yépp, réewu Europe yépp, boo boole woon seen PIB, 19 000 milliards la. Maanaam Amérique moo leen ëpp économie boo leen boole. Ñaareelu réew bi ëpp doole ci économie après Amérique mooy Chine. Chine 14 000 milliards la. Kon loolu dafay wane dooleem ci wàllu koom-koom. Léegi nag loolu nga xam ne nii moom la Amérique di doxee, di ko woote, ñu tuddee ko capitalisme, tuddee ko libéralisme, tuddee ko droit de l'homme, tuddee ko liberté ak yeneen ak yeneen. Moo xam ñoom gëmuñu ko, moo xam gëm nañ ko, waaye moom la ñuy tënk àdduna bi ngir mën a yilif àdduna bi. Loolu mu ngi dox. Bu fekkee lu jëm ci wàllu réew yi nga xam ne nii ñooy réewi àdduna bi itam, dañ leen a tënk ci ay mbootaay. Mbootaay yooyu yëpp, mbootaay goo ci dem dañuy gis ne Amérique moo yilif mbootaay googa. Bi ci jiitu mooy Nations Unies, Conseil de sécurité, Banque mondiale, Fonds monétaire international, ba ci mbootaay yi nga xam ne sax dafa jóg ngir wàllu défense. Bi ci féete kaw mooy OTAN. OTAN, Amérique moo ko sos, moo ko yilif. Kon loolu yëpp ay mécanisme la yoo xam Amérique da koo teg ngir yilif. Waaye nag dañoo gis ni depuis année 2000 ba léegi, Amérique dafa commencé deltu gannaaw. Deltu gannaaw bi dafay feeñ ci yu bari ba tey, mooy yi ñu tudd léegi. Ndax bu fekkee ci wàllu économie la tey, Amérique mooy réew moo xam ne nii ñu ngi dépensé 21 000 milliards, am boru 30 000 milliards. Ñu ngi dépensé 21 000 milliards, am boru lan? 30 000 milliards. Mu ngi mel ni rek nga dem génn kër goo xam ne nii boroom kër ga mu ngi fayeeku 20 000, am boru 30 000. Te xanaa loolu du avancement? Boo ko tëkkalee ak Chine mi mu dendal, Chine ñu ngi am 14 000 milliards, seen dépense, seen bor weesuwut 2000 milliards. Maanaam kon moom mu ngi fayeeku 14 000, boru 2000 la am. Yaakaar naa kooku moo gën a sedd bopp. Kon Amérique am nañ problème économie. Problème économie boobu, année 2006 jàpp 2009 la gën a leer, mooy jamono yi nga xamee ne ci la banque yu bari ci Amérique fayitee ba tëj, société yu bari daanu. Ñu gis ni xaalis dollar bi bari na ci loo xam ne nii tasaare nañ ko ci marché bi te amut lu ko garanti. Loolu yépp ngir mën a suqali seen koom-koom. Biñ demee ba atu année 2017, 2016, 2017 jàpp 2018, pétrole bi daanu, ñu am problème. Biñ duggee 2019, Covid 19 ñëw, ñu amaat problème. Léegi Covid 19 jeex na, ñu duggaat ci beneen problème, mooy ren problème mu Ukraine bi. Loolu yëpp dafay feeñ ci économie bu Amérique. Ànd ak loolu, jamono yi nga xamee ne Amérique mu ngi deltu gannaaw ci wàllu économie, ñu gis ay réew yoo xam ne nii ñu ngi avancé ci wàllu économie. Buñ jëlee misaal réewum Russie. Russie, Union soviétique la doonoon. Union soviétique moo sos woon année 1917, daanu année 1990. Réewum Russie remplacé ko. Russie boobu, diggante 1990 ba 2000 dafa faible. Jamonoy Boris Yeltsin dafa faible. Daanaka réewi tubaab yépp dañ leen a yërëmoon, xeeb leen, di leen tëkkale ak réewum Espagne.
Ci ñàkk doole ak ñàkk benn influence. Mais bi ñu demee ba année 2000, ñu gis ki ko jiite, Vladimir Poutine. Diggante année 2000 jàpp 2010, coppiku yu bari am. Ñu gis ni réew moomu mu ngi avancé. Avancement boobu tamit ci côté yépp la, ndax bu dee ci côté économie, tey Russie seen diggante ak Union européenne rek, commerce bi egg na ci 300 milliards de dollars, diggante Russie ak Union européenne seen commerce. Réew bi ëpp solo ci Union européenne bi mooy réewu Allemagne, moo fa réew, mooy réew bu fa ëpp doole ci wàllu économie, moom mooy client bi gën a mag pour Russie. Seen commerce ëpp na 20 milliards de dollars. Beneen bi ci des moom mooy réewu Russie boobu noonu dañoo am ay position yoo xam ne nii arrangé wut Amérique ci ay xew-xew yu bari yoo xam ne nii xew na depuis 2000 ba léegi jàpp 2020. Xew-xew yooyu biñ ci gën a mën a ràññiku, mënees na koo commencé ci xew-xew bi nga xam ne moo am Syrie, réewum Syrie. Jamono yi nga xamee ne nii réewi arab yi ñu ngi commencé di am ay jafe-jafe, di daaneel seen gouvernement yi ca Tunisie ak Égypte ak Yémen ak Libye. Jamono yooyu lu mel noonu moo xewoon réewu Syrie. Waaye gis nañ ne réewu Syrie, gouvernement ba fa nekkoon ba léegi daanuwut. Te la tax daanuwut mooy bi tubaab yi defee seen pexe diggante Amérique ak France ak Israël, ñu def seeni pexe ngir daaneel gouvernement ba, Russiens yi ñoo fa yóbbu seen arme. Mën naa ni 2011 ba bisu tey bii Syrie ñu ngi xeex. Li tax gouvernement ba daanuwut, Russie la. Kon foofu tubaab yi mere nañ fi Russie. Beneen bi ci des mooy Iran. Réewum Iran depuis 1979 ba léegi, ba ko imam Khomeini jëlee taxawal fa état islamique ba bisu tey bii, dañ leen a embargo. Kenn du jënd ci ñoom, kenn du jaay ci ñoom, kenn du jëflante ak ñoom. Yaakaar naa ku juddoon 1979 ba léegi am nga 40 at. Boo gisee réew ma daanuwut ba léegi itam, loxol Russie da caa nekk. Iran moomu itam dafa am influence bu am doole boo xam ne ni daf ko am ci biir réewi arab yi, ca Yaman ak ca Bahreïn ak ca Irak. Ku ne xam na diggante États-Unis ak Iran, ku ne xam na diggante Iran ak Israël. Waaye boo gisee mënaluñu dara Iran ba léegi, Russie moo tax. Kon foofu tamit beneen la boo xam ne nii États-Unis daf koy jàppal Russie. Bu ñu jógee ci problème boobu, année 2016 ci réewum Turquie, benn coup d'état am na fa boo xam ne ni Recep Tayyip Erdogan la ñu kompaloo ngir daaneel ko. Loxoy Amérique nga ca, loxoy Allemagne nga ca, loxoy France nga ca, loxoy sax réewi arab yi fu mel ni Arabie Saoudite ak Égypte ñu nga ca. Li tax Recep Tayyip Erdogan daanuwut, renseignement yi nga xam ne Russiens yi ñoo leen ko doon jox ñoo dimbali ba kenn jàpp ko. Bi nga xamee ne nii coup d'état boobu jàllut, Turkiens yi am jafe-jafe ci seen biir. Bokk na ci liñ njëkk a def moom mooy lu jëm ci wàllu ngànnaay, moom dootuñu yemati ci ngànnaayu Amérique kese di ko jënd. Ndax dañoo seetlu ni réew yi nga xam ne nii ñooy jëflante ak Amérique ci wàllu ngànnaay. Am na ci benn interview bu ma seetaan barki démb boo xam ne nii président bu Malaisie, ex président bu Malaisie moo ko doon wax. Nee na ñoom réewu Malaisie dañoo dem ba bëgg a yeesal seeni ngànnaay, daal di dem ci Amérique, daal di fay jënd ay avion de chasse F-16 yu bees. Ñu former benn équipe boo xam ne nii li ko tax a jóg moom mooy jéem a analyser avion yooyu, xool naka la ñuy def ba mën koo jàngat ngir secret yi ci nekk ñu xam ko ak itam mën koo améliorer. Mais liñ ci njëkk a seetlu, ndekete ñoom jënd nañ avion yi, jënd nañ ngànnaay, mais ñoom contrôlé wuñ ko. Ndekete Amérique bu la jaayee ay ngànnaay ba pare moo koy contrôler. Lépp loo xam ne def nga ko ci avion bi suba ak ngoon, avion bi day envoyé rapport bi mu dem. Ñu dem ba gis ni maanaam tey Avion bi ak missile bi muy àndal tey, boo ko joxoon commande pour mu dóor fenn, ñoom mën nañ ko reprogrammer, réorienter ko, au lieu que mu dóor fa mu war a jëm, mais yow mi ko yónni, yow lay dóor si. Loolu Turquiens yi ñoom 2016 lañ ko xam, ndax gis nañ ni coup d'état boobu nga xam ne moo doon am Turquie, armée bi ko doon def dañoo jëfandikoo avion de chasse F-16 ak F-22. Loolu kon bokk na jubóodiko gi am diggante réewum Turquie ak Amérique, donte ñoo bokk nekk OTAN. Bokk na ci itam relation bi am diggante Russie ak Turquie, ndax Russie ak Turquie mosuñoo juboo, waaye instant yi juboo nañ, ndax li tax ñu juboo mooy dañoo bokk noonu, mooy Amérique. Ñu gis ni président bu Turquie dem na Russie jënd fa ay antimissile S-400, te loolu neexul Amérique, arrangé wu ko, parce que mënta dëppoo ak armement bi nga xam ne waa OTAN dañ koy def. Kon Turquie itam relation am ak Russie neexul Amérique. Buñ jógee foofu, sànq waxoon nañu ni relation économique bi am diggante Russie ak réewi Europe yi egg na ci 300 milliards de dollars. Ci réew moo xam ne nii moom mooy Russie, dañ ko doon tëkkale ak Espagne ci ñàkk doole. Dooleem yegg ci Europe sukkandiku ci moom ci gaz, sukkandiku ci moom ci charbon, sukkandiku ci moom ci fer ak acier. Moom itam muy transférer technologie bu Europe. Amérique mu ngi ragal ci biir li muy ragal. Biir Europe ci boppam dafa am ay réew yoo xam ne nii dañoo commencé fippu ci mbalaanum Amérique, ndax Amérique dafa yàgg a yilif Europe depuis 1945 bi Deuxième Guerre mondiale jeexee ba léegi, kilifteefu Amérique ci la Europe di dox. Waaye dañoo seetlu ni 2018 bii passé, Emmanuel Macron mii, décembre 2018, mu déclaré ni dafa bëgg Europe am seen armée bopp, génn ci mbalaanam Amérique, ndax dem nañ ba gis ni seen kilifa yi yore armée bu OTAN, ndigal yi nga xam ne nii ñu ngi koy jot, bu leen président France digaloon duñ def, bu leen président Angleterre digaloon duñ def, bu leen président Allemagne digaloon duñ def. Kenn rek la ñuy obéir, mooy président Amérique, donte ay français lañ wala ay anglais wala ay espagnol. Kon dafa mel ni France kon ab armée nekkatul ci loxoom. Kon France yëgle na yëgle goo xam ne nii indirect la ci ne léegi bëgg naa ber yëfu boppam ak réewu Europe bu bëgg a ànd ak moom. Loolu indi na ay ñagas-ñagas diggante France ak États-Unis, ndax France ci boppam daaw benn accord boo xam ne defoon na ko ak Australie ci jaay ko ay ngànnaay, ay sous-marin, Amérique yàq na ko, xañ leen alal ju bari joo xam ne France mënoon na koo jariñoo. Loolu yépp ngir xeex boo xam ne di am na diggante France ak États-Unis ci côté boobu. Waaye li nga xam ne moom la Amérique di gën a ragal du France, li muy gën a ragal mooy Allemagne, ndax jubóo gi nga xam ne am na diggante Allemagne ak Russie te mu feeñ ci jëflante bi ñuy jëflante ci wàllu commerce ak ci wàllu transfert technologie, loolu arrangé wut Amérique. Te ku ne xam na ne Allemagne dañ koo xaajoon mu nekk ñaari Allemagne, Allemagne de l'Est ak Allemagne de l'Ouest. Année 1990 bi Union soviétique daanoo, ci lañ boole ñaari Allemagne yi. Ba bisu tey bi boo demee Allemagne, am na ci ñoo xam ne deretu communisme lañ yore, comme ni nga xamee ne am na ci ñoo xam ne deretu capitalisme lañ yore. Population Allemagne kon am na ci ñoo xam ne bu ñu woon tey nañu ànd ak Russie, dañ naan waaw. États-Unis foofu mu ngi fay ragal ñu daw ba ca kanam, réew mi ëpp xam-xam ci Europe ànd ak réew mi ëpp énergie ak koom-koom ci Europe. Su boobaa kon Europe day génn loxoy Amérique. Kon stratégie bi Amérique di teg mooy réew yooyu nga xam ne nii moom mooy réewi Europe yi ngi doon ay leader, mu tas leen, ber France, ber Allemagne, ber Angleterre. Angleterre moom déjà ber nañ ko, ndax def na Brexit, moom mooy génn na ci Union européenne daaw jéeg. Waaye Amérique du yem foofu, day fexe ba dooleel réewi Europe yi nga xam ne nii mooy Europe de l'Est, ay Roumanie, ay Bulgarie, ay Lettonie, ay Estonie, Latvie, ay Poland, nga xam ne du ñoon ay réew yoo xam sax di nga leen dégg. Ñu fexe ba réew yooyu ëpp sañ-sañ France, ëpp sañ-sañ Italie, ëpp sañ-sañ Angleterre, ëpp sañ-sañ Belgique ak Allemagne ci biir doxinu Union européenne.
Loolu stratégie bu Amérique la ngir tàqale doole ji nga xam ne ragal na ni juboo guy am diggante Russie ak Allemagne mën na kaa jur. Kon foofu tamit beneen problème la. Beneen problème bi nga xam ne Europe daf koo am, ci Méditerranée bi la nekk. Méditerranée bi, bu ñu ko waxee, mooy géej gi dox diggante Europe ak Afrique. Géej googu tey, réew yi ko seq mooy réewu Italie ci Europe ak réewu Grec ak réewu Turquie. Bu dee ci côté naar yi, Égypte ak Liban ak Syrie ak Palestine. Bu dee ci côté Afrique, Algérie ak Tunisie ak Libye. Réew yi ma lim yépp, ñoom ñoo seq Méditerranée bi. Méditerranée boobu noonu, Yàlla dafa dogal li fa nekk ci gaz dafa bari, dafa bari trop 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 trop. Toll nañu ay jamono benn tubaab daan ni géej gi dañ ko waroon a ngiisal, dañ ko waroon a ngiisal. Suñ ko ngiisalee ba mu fendi, te ay pexe la woon boobu, dañ ne woon léegi océan Atlantique bi, comme dafa lëkkaloo ak Méditerranée bi, nañ ko sakk. Méditerranée bi bu amatul ndox mu jógee ci océan bi rek, Méditerranée bi dana sakk, dana fendi. Su ko dee mu doon suuf, ñu mën koo jariñoo, mën koo bay, génne gaz bi ci nekk. Gaz boobu noonu dafa am xëccoo bu bari bu ci nekk. Jamono yee paase gis nañ Libi xeex am na fa. Ca dëgg-dëgg xeexu Libi bi, li tax xeexu Libi bi am ca dëgg-dëgg moom mooy gaz boobu nga xam ne moom moo nekk ci Méditerranée bi. Guerre bi nga xam ne mooy guerre Syrie te Russie dugaloon ci loxoom ba tax gouvernement ba daanuwut, même problème bi la. Diggante Turquie ak Grec, même problème bi la. Diggante Turquie ak Égypte, même problème bi la. Diggante Turquie ak Israël, même problème bi la. Ndax Méditerranée boobu noonu, gaz ba fa nekk, Algérie da caa am intérêt mook Russie. Mais Algérie ak Russie, intérêt bi ñu ci am bokkut ak intérêt bi nga xam ne moom la ci tubaab yi am. Ndax Russiens yi ñoom, instant yi may wax ak yow, ñoom ñooy réew bi ëpp gaz ci àdduna bi, ëpp lu ñuy jaay. Waaye ci biir njaay moomu, ñoom Russie dañuy bëgg gaz bi prix bi bañ a wàññeeku, dañuy bëgg gaz bi bañ a yomb, dañuy bëgg mu cher. Moo tax bokk na ci stratégie bu Russie mooy bépp réew boo xam ne da ngaa am gaz, dafay fexe jëflante ak yow ngir mën laa téye sa gaz, ngir gaz bi bañ a wàññeeku. Weer bii nga xam ne moom lañ génn rek, président Russie demoon na Syrie, demoon na Iran, def fa benn accord diggante Gazprom ak gouvernement bu Iran, ngir gaz bi nekk Iran, Russie moo koy génne. Ndax Russie xam na ne bu ci tegee loxoom, même bu demoon bay génn itam, quantité bay génn, prix gaz du wàññeeku. Algérie tamit day jaay gaz, mooy jaay Europe gaz. Gaz bi Algérie, Maroc lay jaar dugg Espagne. Moom itam xam na ne Méditerranée bi, gaz bi fi nekk, bu ñu ko génnee, prix gaz day wàññiku. Moo tax bëggul mu gaaw a génn. Réewum Turquie moom bëgg na gaz bi génn, waaye instant yi bu génnee du ko arrangé, parce que bu boobaa moom du ci am dara. Moo tax il faut mu dimbali gouvernement Libye bi mu bañ a daanu, pour fekk gouvernement ba mu fa teg mu nga fa, gaz bi kenn du ko génne. Réewum Israël nag moom, bu sañoon ñu manq ko tey, moom ak Égypte ak Grec. Nga gis ni kon ay séddoo na ñaari groupe: groupe bu Russie, Algérie, Turquie ak Libye. Beneen groupe bi mooy Grec, Égypte, Israël. Amérique nag li ko arrangé mooy gaz bi génn. Amérique li ko arrangé mooy gaz bi génn, su ko defee njëg gi wàññeeku, ndax mooy doxal économie am. Moo tax toujours foofu noonu, gox boobu noonu ci Méditerranée bi, xeex dafay am toujours. Toujours nga dégg fa xeex. Boo déggul xeex itam, di nga dégg ay xëccoo. Duñ toog année bi ba mu jeex te déggoo fa benn xëccoo wala ñaar. Kon loolu tamit beneen problème la boo xam ne Américains yi jàppal nañ ko Russiens yi. Am na beneen problème, mooy problème Corée du Nord. Réewum Corée du Nord, dégg ngeen ko, dañoo xeex après Deuxième Guerre mondiale, ñu xaaj ko ñaar, Corée du Nord ak Corée du Sud. Corée du Sud Réew mu développé la muy dox, seen marchandise mu ngi ñëw fii, mais réew Corée du Nord dañ koo tëj, communisme la ñuy doxal. Tey jii bu dee ci wàllu armement, tey ñoo ëpp doole Japon bi ñu dendal, ñoo ëpp doole Corée du Sud bi ñu dendal. Bokk na ci réew yi nga xam ne ni ñoo gën a menacé Amérique, gën a menacé intérêt yu Amérique ci Est Asie. Li tax Amérique nag mënut a am li ko neex ci Corée du Nord, li may Corée du Nord doole mooy Russie ak Chine. Kon problème Russie ak Amérique yegg na ba ci Corée du Nord. Ñu amaat beneen problème, mooy problème mu réewu Venezuela. Réewu Venezuela mook Amérique ñoo dend. Tey jii goxu Amérique ñoom ñoo fa ëpp pétrole, waaye mën naa ne depuis 40 at a ngi nii Amérique mënta jariñoo ci seen pétrole ndax ñàkk juboo guñ ñàkk juboo. Te la tax juboowuñu moom mooy ni Venezuela dafa jige réewum Russie. Daanaka mën nga ni fi Amérique jaar ak Iran, foofu la jaar ak Venezuela. Mais nag année 2017 2018 dafa am lu ci am. Li ci am mooy seen président ba nga xam ne moo yoroon réew ma dafa gaañu, rakk ja jël réew ma. Hugo Chavez moo yoroon réew ma, daal di gaañu, Maduro rakk ji jël ko. Amérique teg benn plan pour daaneel ko. Ka nga xam ne moom moo jiite woon Assemblée nationale ba, États-Unis ngemb ko, Brésil jàppale ko ak Colombie. Waaye ñu gis ni boobu ba léegi Maduro daanuwut, te li tax daanuwut mooy Russie moo ci jàpp. Daaw jéeg rek Russiens yi yóbbu nañ fi ay avion, or bi ñu dencoon yépp Russiens yi def ko ci seen avion yóbbu dem jaayal leen ko, indi leen xaalis bi. Te li tax mooy dañoo toog ba réew mu amatul xaalis parce que dañ leen a embargo. Loolu naqari Amérique lool sax trop. Kon foofu tamit problème la. Beneen problème bi ci des mooy problème mu Arabie Saoudi. Réewum Arabie Saoudi, buur bi nga xam ne moom mooy Ben Salman, bi muy doog a toog dem na Russie def fa benn ziar. Ziar boobu li ko taxoon a jóg moom mooy dañoo am mbootaay gi ñuy tuddee OPEC. OPEC mooy réew yi nga xam ne ñoom ñooy jaay pétrole. Am lu ñuy tuddee OPEC plus wala OPEC plus, mooy réew yi nga xam ne bokkuñ ca mbootaay ga waaye mën nañoo jëflante ak mbootaay gi. Russie ci la bokk. États-Unis depuis 2011 ba léegi, saa yoo xamee ne ni bëgg nañoo néewal doole réewum Russie, dañuy fexe ba Arabie Saoudi wàññi prix pétrole bi. Loolu am na 2011, am na 2012, am na 2014, am na 2016, am na 2018 bi passé. 2018 bi passé nag moo ci gën a bon, ndax 2018 bi passé pétrole bi dafa wàññi ko wàññi ko wàññi ko ba mujj ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay pétrole dañ lay fay pour nga jënd. Bato yi daan jaay pétrole dañuy mujj ñoo lay fay pour nga jënd seen pétrole. Masalan da ngay gis bato boo xam day yore pétrole am indi ko ba Ndakaaru, waa Ndakaaru soxlawuñu ndax yoruñu luñ ko jëndee. Léegi moom pare na pour fay waa Ndakaaru ngir ut fu mu leen ko sottil, yóbbu xott batom ndax xott gi la soxla. Kon bari lu pétrole demoon na ba egg 16 dollars, jóge ci 120 dollars wàcc ba 16 dollars. Te li ko jëlee ci 120 dollars wàcce ko ba 16 dollars mooy Amérique moom moo doon xëccoo ak Russie, wax Arabie Saoudi na wàññi prix pétrole bi ngir Russie bu jaayee perte, ngir Russie bu jaayee perte. Arabie Saoudi wàññi ko ba mujj Russie mënatut a jaay ndax bu jaayee perte. Loolu 2018 la. Waaye Russiens yi tamit fexe nañ ba récupéré waat Arabie Saoudi, ndax ni ñu récupéré waatee Arabie Saoudi mooy daaw jéeg bi problème Arabie Saoudi amee ci Jamal Khashoggi, dangay gis ni réewi tubaab yépp dañoo mere prince bu Arabie Saoudi, réewi Russie rek ñoo ànd ak ñoom. Loolu moom moo tax président Amérique bi mu demee Arabie Saoudi fan yi passé ngir bëgg la xewoon 2018 xewaat, saoudiens yi dañoo lànk, duñu wàññi prix pétrole bi mukk te waxtaatuñu ak Russie. Beneen bi ci des mooy Arabie Saoudi tamit dañoo am lu leen naqari ci Amérique, parce que li daloon Turquie yi ci seen ngànnaay dafa dal Arabie Saoudi ci Yemen, ndax Arabie Saoudi dañoo intervenir ci Yemen 2014. Bu bisu tey bi mënuñoo gañ a xeex ba. Li tax mënuñoo gañ a xeex ba mooy ngànnaayu Amérique la ñuy jëfandikoo.
Te ngànnaayu Amérique yooyu, pour nga jot ci, yoon wi day gudd. Boo ci jotee itam, ci ay conditions nga koy mën a jëfandikoo. Soo ko jëfandikoo ci conditions yu bokkut ak yi leen arrangé, duñ la joxaat. Dem nañ ba seeni munitions jeex. Ñu gis ni sa Yaman yi sax, waa Yaman sax dañoo commencé di sànni ay bombe biir Arabie Saoudi, ay missile. Fu mel ne Aramco taal nañ ko. Te pourtant Aramco de, benn système anti missile bu Amérique moo fa nekk bu ñuy wax THAAD. Mënoon naa bañ a am loolu, mais am na. Kon saoudiens yi dem nañ ba gis ni mënatuñoo sukkandiku ci Amérique ci wàllu arme, surtout bu fekkee dañoo dend ak réew yoo xam ne nii tiit nañu ci ni problème dana am seen diggante, muy Iran. Kon ba tey Amérique amaat na problème digganteem ak Russie ci lu aju ci wàllu Arabie Saoudi. Beneen problème bi ci mujj mooy problème Afghanistan. Problème Afghanistan, Russiens yi impliqué wuñ ci directement, mais seen loxo génn ci, ndax ñoom Russiens yi ñoo njëkk a yilif Afghanistan ay années 80. Américains yi di dimbali taliban yi, di dimbali na mu tuddati yi, taliban yi, bañ jëlee fa Union soviétique, ñu dem. Ñoom Amérique ñu des fa ak ñoom, xeex bi continuer. Biñ demee ba année 2001, problème 11 septembre am, Amérique daan ni ñetti noonu la am, mooy Irak ak Corée du Nord ak Pakistan ak Afghanistan. Bombardé Irak, bombardé Afghanistan. Yemul ci loolu, Afghanistan ñu dugg fa, OTAN dugg fa 2003 ba 2021, ñu mujj génn, réaliser wuñ fa dara. Ñu gis ni la may doole taliban yi ñu mën fa toog 20 at, américains yi di leen xeex, mën a luñ leen dara, kooku loxoy Russie la ak loxoy Chine. Kon boobu itam Amérique daf koy jàppal Russie. Kon bu ñu xoolee kon réew yooyu noonu, muy réewum Syrie, di réewum Turquie, di réewum Iran, di réewum Algérie, di Venezuela, di Corée, di Allemagne, foofu yépp ay jafe-jafe la yoo xam ne nii Amérique ak Russie ñoo ko seq. Danañ fi dellusiwaat, ndax loolu benn sabab la rek ci li waral guerre bi, benn sabab la. Beneen sabab bi ci des mooy Chine. Réewum Chine, waxoon naa leen sànq ni leen ñoom ñooy ñaareelu réew bi ëpp doole ci wàllu àdduna bi ci économie, ndax seen PIB mu ngi 14 000 milliards, topp ci Amérique mi nga xam ne 21 000 milliards la. Ba pare itam croissance économique bi dafay yokk ndax daanaka chaque année day ëpp 6 %. Seeni bor tamit bariwut, ndax seeni bor yëpp 2000 milliards la. Chine moomu noonu dañoo am benn projet bu doy waar a doy waar doy waar boo xam ne Amérique du seetaan mukk mu jàll. Dafa am lu ñuy tuddee route de soie. Route de soie, ca jamono yu yàgg ya, depuis 3000 at ci gannaaw, chinois yi dañ daan jëflanteeg Europe ak Afrique ci wàllu commerce. Jamono yooyu ay gëléem ak i fas ak kenn xamul lañ daan dem ak a dikk. Ñu tuddee ko tariqul xariir, parce que sooy bi lañ daan jële Chine di ko yóbbu Europe, di jële Europe di indi. Chinois yi depuis année 2000 ba léegi dañoo xalaat ni dañuy dekkal yoon woowu. Dekkal gi nag nii lay demee: dañoo bëgg a defar ay autoroute, ay autoroute yoo xam ne nii nii lay demee. Dana am benn autoroute boo xam ne Chine lay jóge ba Europe, ba Allemagne. Benn autoroute bu mag boo xam ne dafay jóge Chine ba Allemagne. Autoroute boobu dana jóge, dana génn, dana dugg biir Chine ba génn, nga xam ne lu mat 20 région ci Chine danañ ci bokk. Mu dugg Russie, dugg Kazakhstan, dugg Azerbaïdjan, ñëw Turquie. Su génnee Turquie, soog a dugg biir Europe. Su duggee biir Europe, dana dem ba Allemagne. Autoroute boobu nii lay demee: yoonu tali oto lay doon, Ak yoonu saxaar ak ligne internet, ak ligne internet. Su ko defee, réew yi nga xam ne ñoo ciy bokk, gagnant gagnant lay doon. Réew mi nga xam ne nii tey day bokk ci autoroute boobu, autoroute bi day jaar ci biir réewam jàll. Su ko defee, ñu defaral ko ci dëkk yam bëgg ay port sec, maanaam port yoo xam ne port yi suuf la. Bu saxaar gi ñëwee, wàcce conteneur yi, jël conteneur yi. Bu camion ñëwee, wàcce conteneur, jël conteneur. Lépp loo xam ne nii Chinois yi defar nañ ko, bëgg koo jaayee Europe, ci autoroute boobu lay jaar dem Europe. Lépp lu Europe defar, bëgg koo yóbbu Chine jaayee ko, fa lay jaar. Réew yi nga xam ne ñoo dox ci diggante bi tamit, seen commerce da ciy dox diggante réew ak moroom ma. Ligne internet bi tamit, ligne internet bu am doole lay doon, boo xam ne cinquième génération lay doon. Nga xam ne tey ñu ngi ci G4, quatrième génération bi, nga xam ne tey boo doon télécharger ab théâtre, théâtre bi dana jël une minute. Bële tey boo doon télécharger ab théâtre, théâtre bi li muy jël du mat ab seconde ci gaawaay. Route boobu commencé nañ ko, dem na ba Turquie. Réew Ukraine gi tey fa la route ba waroon a dugg pour jàll pour dem Allemagne. Atum 2021 bii rek, commerce bi nga xam ne nii def nañ ko ci route de soie mat na 300 milliards de dollars ci xaalis, diggante réew yi nga xam ne ñoo ko seq ak Chine ci commerce. Ñu am projet tamit, route boobu dafay continuer, am beneen boo xam ne day jóge Chine, jaar Népal, jaar Inde, dugg Pakistan, ñëw Iran, ñëw Dubai, ñëw Arabie Saoudi. Ñu xalaat ba tey bu jógee Tanzanie, jaar Djibouti, jaar Soudan, dugg Tchad, dugg nu mu tuddati, dugg Niger, dugg Mali, ñëw Sénégal. Ñu ngi ciy xalaat itam beneen projet boo xam ne nii océan Pacifique bi lay bëtt ci suuf géej gi ngir génn si Chili ca Amérique latine. Léegi nag américains yi ñoom, Yàlla dogal na yilif nañ géej yépp, yilif nañ jaww jëpp, waaye lii moom mënuñ ci dara, mënuñ ci dara, ndax tey jii commerce àdduna bi yépp bateau yi ñoo koy def. Imagineel nga xëy tey lépp lu bateau doon def tey saxaar yi def nañ ko, parce que yoonu suuf la. Bi ci gën a garaaw nag mooy ligne internet bi, ndax ligne internet boobu tey bu fekkee tey nu mu tuddati, Chine fexe nañ ba def câblage àdduna bi yépp ak seen ligne connexion internet, moom mooy ne information àdduna bi yépp seen loxo lay nekk. Loolu noonu, problème boobu 2016 ba léegi xëccoo am na ci diggante Amérique ak Chine, ndax dem nañ 2016 ñu gis ni G5 bi mooy cinquième génération bi, am na ay réewi Europe yoo xam ne sax adhéré woon nañ ci, France ci la bokkoon. France jubóo woon nañ ak Chine pour ñu développer leen seen G bi, G4 yóbbu ko G5. Angleterre noonu, Belgique noonu. Waaye Amérique moo ci dugal loxoom ngir ñu mën a deltu gannaaw, parce que Amérique nee na leen Chinois yi li ñu bëgg moom mooy fexe ba seen information yépp ñu jël ko. Ndax boobu itam américains yi dañoo gis ni ci seen capitalu Amérique, chinois yi dañoo ñëw ni leen dañ leen a bëgg a defaral benn jardin bu rafet, jardin boo xam ne nii day ànd ak benn genre château boo xam ne comme seen château chinois yooyu lay doon pour taaral capitale bi. Américains yi ni leen bismillah. Ñu ne nag léegi ciment bañ koy defaree ak suuf saak matériel yëpp Chine lañ koy jëlee. Amérique ni leen bismillah. Bañ ko defaree ba pare, américains yi ndekete ñu seetlu ni maanaam capitalu Amérique yépp information yi château bi da koy fay, daf koy récupérer. Kon ñu gis ni américains yi kon tiit nañu ci ni chinois yi yilifee économique àdduna bi yokk. Yokk gi moom mooy bu fekkee route de soie boobu jàll na, ndax instant yi may wax ak yow am nañu 126 pays yoo xam ne ni adhéré wu nañ ci, 126 réew yoo xam ne ni d'accord nañu pour Chine ñëw tabaxal leen ñu bokk ci réseau boobu. Am na ci ay réewi Afrique, am na ci ay réewi Europe, am na ci ay réew yi asiatique, am na ci ay réew yi Amérique latine. Te Chine mu ngi ciy dox, ndax nee naa la sànq lu ëpp 300 milliards de dollars génn na ko ci année bi. Kon américains yi ñaari solution la ñuy teg. Solution bu njëkk bi mooy, ñetti solution la ñuy teg. Solution bu njëkk bi mooy réew yi nga xam ne nii adhéré woon nañ ci route de soie boobu noonu, Réew bu ci mën a retiré wu am jàmm, réew bu ci mënta retiré wu ñu créer la xeex ba dootoo ko talati. Loolu xeexu Ukraine bi, loolu day dugg foofu. Am na ci réew yoo xam ne ay coup d'état am na fa. Réew bu mel ni Kazakhstan ak Ouzbékistan, coup d'état am na fa daaw, Russiens yi ñoo ci dugalaat seen loxo ngir coup d'état ba bañ a jàll. Réewu Pakistan, depuis 3 mois def nañ coup d'état, ndax daaneel nañ président ba fa nekk, teg fa keneen, te loolu loxoy Amérique moo ci dugg ngir route de soie bi bañ a jàll. Problème Éthiopie bii ngeen di dégg ci saddu Nahda day dugg foofu. Problème Mali bii ngeen di dégg day dugg foofu. Amérique kon, bépp réew boo xam ne nii pare nga pour retirer wu ci route de soie boobu, retirer wu ci chinois yi ñëw di la installer cinquième génération, mën nañ laa bàyyi. Waaye bépp réew boo xam ne nii da ngaa lànk, danañ la créer problème. Loolu benn jéego la. Beneen jéego bi Amérique def mooy dafa am benn société bu nekk Amérique bu ñuy wax Tesla, ku ñuy wax Elon Musk yor ko. Société boobu, li ñu wax mooy dañoo bëgg a def lu tolloog 40 000 satellites ci kaw suuf si, 40 000 satellites nga xam ne àdduna bi yëpp dañuy am internet. Su ko defee léegi kenn du soxlaati connexion bu chinois bi nga xam ne dañ koy câble ci biir suuf si. Nga xam ne déjà chaque année rek fi ne ñu ngi yéegal ci ay satellite lu toll ak 500 satellite par at, ngir bëgg balaa fii ak l'an 2030 40 000 satellites yi wër kaw suuf si, ba nit ñi dootuñu soxlaati lati chinois yi dara. Kon loolu tamit beneen xeex la boo xam ne Amérique mu ngi koy def. Ñetteelu xeex bi Amérique di def itam moom mooy fexe ba réew yu mag yi nga xam ne nii ñu ngi jëflanteeg Chine ci wàllu communication. Premièrement, américains yi dinañ xeex société chinois yi nga xam ne nii ñoom ñooy yore technologie boobu, lu mel ni Huawei. Waaye dinañ fexe ba réew yooyu tamit seen relation ak chinois yi ñagas. Loolu moom mooy feeñ ci relation diggante Chine ak Australie, mooy feeñ ci diggante relation Chine ak Japon, mooy feeñ ci diggante relation Chine ak Inde. Mooy Amérique mooy dox pour relation yi ñagas ngir ñoom ñu bañ a dugg ci réseau boobu. Kon itam dafa mel ni Chine itam problème mu Amérique la, Chine itam problème mu Amérique la. Léegi bu ñu xoolee itam dañuy gis ni biir Amérique itam dañoo am ay jafe-jafe en tant que Amérique, jafe-jafe yoo xam ne ni jàpp nañ ni ay xeex bitim réew moo leen ko mën a régleel. Premier problème bi Amérique njëkk a am ci biir réew ma mooy réewum Amérique ci boppam dañoo jubootul. Biir Amérique dañoo jubootul, ndax Amérique bi ñu koy doog a sos, anglo-saxon yi ñoo fa ëppoon, mooy nit ñu weex ñi nga xam ne ñu jógee Angleterre, ay Irlande, ay Norvège, ay Allemagne ak yu demee noonu ñoo fa ëppoon. Mais léegi biir Amérique dañuy gis ni ñi ñuy tuddee mulawwanin, mooy ñi nga xam ne nii ñu weexuñu, ñoo fa ëpp, muy diggante nit ñu ñuul ñeeg latin yeeg indo yeeg yi demee noonu. Loolu dafay feeñ bay feeñ ci seen élection yi nga xam ne moom la ñuy def chaque année, ndax élection yi nga xam ne moom lañ def ci at mi passé, mooy 2021 bii, 2020 bii, dañuy gis ni ñi ànd ak Donald Trump ñëpp mooy ñu weex ñi, ñi ànd ak Joe Biden ñëpp moom mooy ñi ci des. Kee ba muy fal gouvernement am da caa feeñ, kii bi muy fal gouvernement am tamit da caa feeñ, ndax yaakaar naa instant yi boo demee Amérique, ministre de défense bi ku ñuul la, ki nga xam ne tamit moom mooy vice président bi ku ñuul la, te loolu daawul am. Kon biir Amérique ab xëccoo am na ko. Xëccoo boobu nag dafa jëm ci ñaari côté. Benn côté bi moom mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne Amérique bu bëggee yanu àdduna bi di ko lijjanti, moom Amérique mooy daanu, ak ñi nga xam ne dañoo gis ni Amérique mënta ñàkk lijjanti àdduna bi, parce que loolu moom mooy jëmmal ak kilifteefam, loolu mooy jëmmal ak kilifteefam. Donald Trump bokk na ci ñi nga xam ne ñoom dañoo gis ni Amérique yoonam newul ci problème àdduna bi, na dem àdduna bi dem, su ko dee ñoom ñu régler seen bopp. Mooy li mu doon wax Amérique the first. Yàlla dogal na élection ñëw na, daanu na, kii jël na, mais kii itam daanaka fi ne bu élection ñëwaatee day daanu, parce que dafa mel ni gars yi nammaat nañ kële. Kon biir Amérique ñàkk juboo am na fa. Beneen bi mooy Amérique am na problème économie. Problème économie bi li ci jiitu mooy li ma leen waxoon sànq, mooy bor yi. Réew moo xam ne nii 30 000 milliards nga am ci ay bor, loolu kenn amu ko ci àdduna bi, te it amut fu mu ko mën a fayee, mënu koo fay. Amérique mënta fay bor yooyu.
Loolu tax na ñu am inflation. Inflation bi yaakaar naa ren ci mois bi passé rek, mois de juin bi rek, egg na 8 %. Prix marchandise yëpp yokku na. Dollar bi tamit am na problème. Dollar bi lañ mujj moom mooy dañoo fexe intérêt, taux d'intérêt yi ñu yokk ko, yokk nañ ko ba 0,75 %. Ngir lan? Ngir fexe nit ñi di leb si xaalis, intérêt yi yokk. Su ko defee bu nit ñi dee leb si xaalis, dollar bi day laa raar. Su ko defee bu raaree, valeur bi day daal di yokk. Te loolu am na, ndax dañuy gis ni ci mois de juillet bi jàpp mois de août, euro bi dafa daanu, dollar bi yéeg, mu dem ba valeur dollar ëpp valeur euro. Loolu yëpp dafay wane ne kon Amérique am nañ ay jafe-jafe ci wàllu économique yoo xam ne nii ñu ngi koy jéem a jouer ci seet naka la ñuy def ba mën a valoriser waat seen ab xaalis, te mooy dollar bi. Beneen problème bi Amérique am mooy Amérique alal ji muy fere ci défense dafa bari. Ci wàllu ngànnaay tey Amérique daanaka egg na 1000 milliards de dollars. Ñoo fi ëpp lu ñuy fere ci wàllu ngànnaay. Ngànnaay yooyu nag bokk na ci li nga xam ne nii moom mooy indi ay rëq-rëq ci seen financement ci wàllu économie. Niñ koy remplacer itam toujours moom mooy dugg ci ay xeex, ndax xeex yooyu toujours day génnewaat xaalis. Fépp foo xam ne jafal nga fa ab guerre rek, ña seet xeex ba kenn ku ne da ngay uti ngànnaay. Uti ngànnaay googu mooy da ngay jëndi. Booy jënd, kan moo lay jaay? Amérique. Amérique moo lay jaay. Loolu feeñ na ci problème Ukraine bi. Daanaka lu jege 40 milliards de dollars defar guñ nañ ko ci Ukraine, jàpp 50 milliards. Na mu tuddati tamit Taïwan itam am na lim buñ fa dugal, waxaguñ ko. Kon dañuy gis ni kon am nañ fi ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi moom mooy Russie yokk ki nga xam ne ni ñu ngi koy yokk seen doole, mu ngi feeñ. Chine yokk gi ñu yokk seen doole mu ngi feeñ. Europe ñoom itam ñàkk a juboo ak ñàkk a ànd ak ñàkk a moom seen gopp bopp gi ñuy dund mu ngi feeñ. Waaye Amérique itam problème économique ak politique bi nga xam ne mu ngi dund mu ngi feeñ. Loolu yépp nag dafa daje ci biir guerre Ukraine bi. Guerre bi li tax ñuy guerre mooy Amérique ci boppam ñoom ñoo jàpp ne jot na ñu wàññi dooley Russie, jot na ñu wàññi dooley Chine. Nañu mën a wàññee dooley Russie mooy dugal Russiens yi ci ab guerre, guerre boo xam ne nii dafay jël ay at yu bari ci ñoom, lu ñu am ci alal def ko ci te duñ gañ. Loolu bu ñu ko defee, Russiens yi seen doole dina wàññi ko. Dootuñu talati Irak, astaghfirullah, dootuñu talati Iran, dootuñu talati Syrie, dootuñu talati Libye, dootuñu talati Corée du Nord, dootuñu talati kenn, seen bopp la ñuy tal. Chinois yi tamit loolu lañ bëgg ci ñoom, dugal leen ci ab guerre. Guerre boobu ñu ngi koy tànt ci ay anam yu bari. Guerre bi ñu bëgg a dugal chinois yi, ñu ngi koy tànt ci anam yu bari. Ñu ngi koy tànte ci Taïwan, waaye ñu ngi koy tànte ci Australie, ñu ngi koy tànte ci réewu Inde, ñu ngi koy tànte ci réewu Japon. Réew yépp ñu ngi ciy tànte. Bépp réew boo xam ne jàpp nañ ne da nga mën a xeex ak Chine, danañ la ci dugal, ngir Chine itam dootul amati benn yitte bu doy bu dul lu mu amati def ko ci guerre boobu. Bu ko xeexee 15 at, 20 at, su boobaa daal di néew doole. Amérique loolu moom mooy programme am. Russiens yi nag dañoo dem ba mënuñoo ñàkk dugg ci guerre bi, ndax ni ma la mën a misaalee guerre bi diggante Russie ak Ukraine rek mooy guerre bi commencé wut 2020 22, guerre bi mu ngi commencé 2012. 2012 la guerre bi commencé, ndax bi nga xamee ni nii Union soviétique daanu na, dafa am benn ba accord boo xam ne nii Russiens yi dañ ko signé woon ak OTAN. Moom mooy ne OTAN mooy coalition boobu nga xam ne moom la réewi tubaab bi seq ci wàllu défense te Amérique jiite ko. Réew yi nga xam ne ñoo bokkoon ci Union soviétique te sës ci Russie, ñu bañ leen a boole ci coalition boobu. Waaye dañoo dem ba mu yàgg, américains yi respecté wuñu accord boobu, di jël réew yooyu benn par benn di leen dugal ci coalition bi. Réewu Ukraine yi nag duggam ci coalition bi dafa wóorut, ndax bu xasee dugg ci coalition bi, premièrement armée Amérique dana fa nekk te dana jige Russiens yi jige goo xam ne ni tey bu ñu sànni woon ab missile, 6 minutes lay am agsi, 6 minutes, 6 minutes lay am yàq lu mu bëgg a yàq biir Russie. Loolu Russiens yi duñ ko seetaan. Moo tax Russiens yi 2012 ñu daal di jël ay gox ci réewum Ukraine boole ko ci seen réew ngir mën a garanti seeni frontière.
Tubaab yi tamit fayu. Tubaab yi ni ñu fayoo mooy bi ñu demee ba 2014, gouvernement bi ne woon Ukraine te juboo woon ak Russiens yi, ñu daaneel gouvernement boobu, samp fa beneen gouvernement boo xam ne nii ñoom lay déggal, ñoom tubaab yi. Gouvernement boobu moom la waa ji nga xam ne moom mooy Zelensky jiite. Tubaab yi nag foofu lañ commencé di def ay provocation, ndax réew dana ne du ma bëgg a xeex, mais dana dem ba du mën a ñàkk a xeex. Ndax Russiens yi fi ñu demee ba nga xamee ne nii mënuñoo ñàkk a xeex mooy bi ñu demee ba gis ni Ukraine yi léegi ñu ngi dugg ci jéem a am arme atomique wala bombe atomique, te mën nañ koo am parce que Tchernobyl fa la nekk, am nañ expérience bi. Russiens yi dem ba xam ne bu ñu toogee diir bu gàtt rek, at wala at ak lu topp, boo moytuwul ñii dootuñu leen mënal ci dara, ci lañ leen songee. Song googu lan moo ko tax a jóg? Li ko tax a jóg mooy fexe ba ngànnaay yi Ukraine yore te mën a yàqal réewum Russie jóge fa. Tubaab yi tamit profité woo ci di yokk ngànnaay yi saa su nekk ngir Russie continuer ci xeex bi. Moo tax xeex bi yàgg boobu ak léegi. Xëy na Russiens yi tamit ñoom stratégie xeex bi yàgg dérangé wu leen, ndax li tax dérangé wu leen mooy ñoom gis nañ ni xeex bi yàggaay bi bon na ci côté, mais baax na ci côté. Ndax côté bi mu baaxee mooy dana néewal doole Russie, mais dana néewal doole yeneen réewu Europe yi nga xam ne nii tey dañ doon xeex Russie. Te effet bi mu ngi commencé feeñ. Réewu Europe yu bari fi mu ne découragé nañ ci xeex bi parce que yëg nañ ni seen économie mu ngi commencé yëngatu. Am na ci ay réew yoo xam sax gouvernement yi daanu na. Réewu Angleterre, gouvernement ba daanu na bu yàggut. Réewum Italie, gouvernement ba daanu na bu yàggut. Taïwan itam même projet boobu la fa Amérique am, te dana ko yeggale, mu gaaw mu yeex, Chine ak Taïwan danañ xeex, parce que Amérique mooy def lu tax Chine dootul mën a tee muñ dugg fa xeex. Li may tëjee nag mooy relation bi nga xam ne moom moo am diggante Algérie ak Russie te mu egsi ba ci Mali. Relation bu Sénégal war a bàyyee xel la, ndax li tax Sénégal war koo bàyyee xel mooy Algérie dafa jege ñoo lool ak Mauritanie. Xam ngeen ne Algérie ak Mauritanie dañoo yàgg ànd di xeex réewu Maroc. Loolu moom moo indi jubóo gi am diggante Maroc ak Sénégal. Loolu moo indi itam Mauritanie jël loxoom dugal ko ci Gambie. Yaakaar naa Yaya Jammeh bi mu nekkee Gambie bokk na ci li tax mu mucc président Mauritanie. Polisario benn gox la boo xam ne dafa nekk ci Maroc, benn région bu bëgg moom boppam. Région boobu noonu, réewu Algérie ak réewu Mauritanie ñoom ñooy jàppale Polisario. Espagne di leen jàppale parce que Espagne moo yilifoon gox boobu. Mais ci biir géopolitique bi nga xamee ne guerre Ukraine bi am na, tubaab yi gis nañ ni soxla nañu gaz, te gazu Algérie lañ soxla. Léegi ñaar lañ mënal Algérie. Algérie doon na réew moo xam ne tey fipp nañu ba pare, génn nañ ci loxoy France. France mënatul ci ñoom dara, ndax yaakaar naa matagul sax une semaine nee nañ léegi làkk français bi sax dañ koy far bàyyi. Mali tamit dugg na ci yoon woowu. Mali tamit fan yi seen débat moom mooy est-ce que duñ commencé jàngale làkku bambara. Ñu gis ni géopolitique bi mu ngi changé, parce que changement bi mooy Espagne ak Mauritanie ak Algérie ñoo àndoon di xeex Maroc. Léegi nag jubóo di ko am na diggante France ak Algérie. Espagne daat fay jaare daal di jubóo di ko ak Algérie, daal di ñëw jubóo ak Maroc. Israël daat ci dugal loxoom. Mauritanie dafa am gaz. Gaz boobu ñaara fi mën a nekk: nga ànd ak groupe bi nga xam ne dañuy bëgg gaz bi génn, nga jaay ko am li ngay am, ak groupe bi nga xam ne dañuy bëgg gaz bi des fi ngir mu bañ a prix bi bañ a wàññi ko. Projet yooyu nga xam ne moom la Chine am itam mooy projet route de soie. Dafa am ay réew yu nekk Afrique yoo xam ne nii réew yooyu dañoo jege lool Chine, seen relation dafa dëgër. Réewu Algérie ci la bokk, réewu Algérie ci la bokk, réewu Mali bi ci la bokk. Su ko defee Sénégal dafay am problème, ndax Sénégal problème bi muy am dëgg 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 mooy Sénégal dafa jege France. Sénégal dafa jege France.
Te France ak Russie dañuy xëccoo Afrique, ndax xëccoo nañ biir Libye, ndax ku ne xam na ne Xaddaafi tey français yi ñoo ko rey. Waaye xeex ba nga xam ne mooy am Libye tey, Haftar, Russiens yi ñoo ci jàpp. Ku ne xam na ne Algérie dafa jege woon France, waaye Algérie tey génn na ci loxoy France ba ànd na ak Russie. Na mu tuddati Mali bii tamit, seen diggante ak Russie dafa yàgg, te yoon wi mu jëm nii mooy dafay gën a dëgër. Moom mooy lu mu gën a dëgër tey, feek ñoom ñu ngi gën a jige Russie, ñun ñuy gën a jige France, moom mooy ni suñu diggante mën naa gën a ñagas. Kon dafa mel ni xeex bi, donte mu nga nekk ba ca Europe, waaye dafay feeñ, parce que li tax muy feeñ mooy réew yi seen intérêt dafa ràbbaloo. Ñaareel mooy impact yi dafay sori, te réew yi ñu seq itam réew yi intérêt rek lañ. Bu fekkee diggante Chine ak Europe amagul benn problème, diggante Chine ak France amul problème, diggante Chine ak Allemagne amul problème, waaye dana mës a amee problème, parce que Amérique moom mooy créer problème boobu, parce que dafa bëgg a isoler réewum Chine. Su boobaa, su fekkee ñun ñu am relation ak Chine, relation bu tax mënuñoo tàqale ko ak moom, xëccoo bi fii la jëm si. Kon loolu ñun concerné nañu. Kon daal li ñu bëgg a wax rek mooy xeex bi am na. Russie ak Ukraine ñooy xeex. Réewi tubaab bi ñu ngi jàppale Ukraine. Chine ak réew yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee BRICS, BRICS mooy pays émergent yi, ñoom ñu ngi jàppale na mu tuddati Russie. BRICS yi itam ay réew yu am avenir lañ, parce que mooy réew yi nga xam ne bëgg nañoo liggéey ci wàllu économie te duñ sukkandiku ci dollar, duñ sukkandiku tamit ci influence na mu tuddati monopole. Fi ñu xeex bi jëmee nag, Yàllaa ko xam, ndax day doog a tàmbali rek, te it mëne su ko moytu. Benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Einstein daf ni guerre mondiale, troisième guerre mondiale de, xawma dana am wala du am, waaye bu fekkee am na quatrième guerre mondiale moom, ay xeer dong la ñuy sànnente. Su fekkee troisième guerre mondiale am na, quatrième ba ay xeer dong la ñuy sànnente. Maanaam troisième moom bu amee, dara du fi des ba tax ñuy xeexaat xeex bu jar ñuy boo xam ne da nga mën a jëfandikoo lu weesu ay xeer yu toj. Àdduna boo xam ne tey Amérique li mu yore ci ngànnaay bari na, bari na trop. Amérique li mu yore ci ngànnaay bari na, temps bi mën a toog di xeex te du sonn bari na, ñi koy jàppale bari nañ. Muy empire boo xam ne dafa yëg ni mu ngi commencé daanu. Kooku du may kenn jàmm, du may kenn jàmm, ndax du nangoo daanu. Waaye nag suñ borom moom moo yore sunnaam ci kaw suuf, te it sunna soosu dara du ko soppi. Waaw, réew yi nga xam dañoo bëgg a jug itam du yomb. Ku ci bëgg a jug du yomb. Ku ci bëgg a jug da nga xeex pour jug, parce que itam loolu moom mooy tax nga am li nga bëgg. Russie li ñu yore ci ngànnaay bari na. Am na benn bis rek ñu def benn simulation, Russiens yi yore ay ngànnaay yoo xam ne nii mooy seen Sarmat yooyu, daanaka ay missile la yoo xam ne nii hypersonique la. Missile boo xam ne bu jógee Russie buy daanu Paris, ñaata seconde lañ waxoon? Yaakaar naa 93 secondes lañ waxoon, xawma. Bu fekkee lancé nañ beneen missile buy daanu Londres, 112 secondes lay def pour daanu Londres. Nga xam ne moom buñ ko taalee balaa nga ko gis egg na bu yàgg. Te bombe atomique yooyu tamit liñ ciy wax mooy bombe yi ci gën a néew doole laa wax, rayon bi tey dëkk bu mu tàkk dana daw 100 kilomètres yoo xam ne nii foofu fii ak 50 at kenn du fa dëkk. Bombe yooyu tey bu fekkee Amérique denc na ci lu ëpp 10,000, Russie denc ci lu ëpp 10,000, Chinois yi denc ci lu ëpp 2000, Indo yi denc ci lu ëpp 1000, Israël denc ci lu ëpp 500, France denc ci lu ëpp 600. Bu xeex amee, kenn ku ne la nga yor nga génne ko war ko cee def. Waaw, foofu moom waaw, iza waqaatil waaqiatu lay doon, wala boog iqtarabati saa. Waaw, kon li ñu ñaan Yàlla mooy mu yem fii. Waaw, yemagum na fii nag, parce que xeex bi ba léegi génnagul cadre boobu. Mais nag yaakaaruñ ne dana yem fii, ndax Amérique ci boppam ay ambition am dafa rëy te dana jafal fépp, parce que intérêt rek lay xool.
Waaye nag suñ borom moom moom àdduna. Moom ku dem ba yaakaar ne yaa ko moom itam, dangaa fàtte rek, dangaa fàtte. Waaye Yàlla moom moom àdduna, lu nit man Yàllaa ko mënal, lu ko neex loolu moom mooy am. Bu fekkee Yàlla dafa dogal ne àdduna bi dafay tukki jaare ci loxoy nit ñi itam, loolooy mën a am. Waaye li ñuy ñaan Yàlla mooy musal ñu ay jeex, ñu dund ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxtaan wi macha Allah am na solo lool. Dif naa ku fi teew rek te doon déglu, jëriñoo nga bu baax a baax a baax a baax ci waxtaan wi. Ñu koy ñaanal rek sunu borom subhaanahu wa taala may ko ak wér, yokk ko xam-xam ba mu yàgg jëriñ jullit ñi. Am na suwaal bu mu wax ci biir ci bi muy jeexal, mooy laaj boo xamante ne ñun ñëpp war nañ koo laaj, muy fu ñu guerre bi jëme. Ndax loolu moo tax laaj la, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne, comme ni mu ko waxee, xam-xam yegg na foo xamante ne bii bu guerre bi yeggee fenn fi mën naa metti ci ñëpp. Te ñun ñëpp gis nañ ne première guerre mondiale jaar na fi, beneen guerre mondiale jaar na fi, te guerre yooyu yëpp mu ngi doon amee ci biir Europe. Ña doon xeex ak doon reyante ci commencement ba Europe la woon, waaye mujj na génn Europe, laal Amérique, laal Afrique, laal Asie, ba mujj ñu koy tuddee guerre mondiale. Kon guerre bi tamit nañu xam ne tamit nañu ñaan rek suñu borom subhaanahu wa taala yemale ko fii, ndax dañoo nekk ci jamono boo xam ne ni mu feeñee ci biir waxtaan wi muy àdduna bu jaxasoo rek ci gàttal, àdduna boo xam ne bu jaxasoo la, mooy ñenn ñu fi nekk kenn ku ne ne man maa samay intérêt moom mooy dox. Ndax jaxasoo bi muy bi ko ustaas leeralee fi yépp nag, dara du ci hasard, maanaam dara jékki-jékki bu rek am ci noonu rek noonu, déedéet. Daa am nit koo xam ne wala daa am ñoo xamante ne moom dañoo am seeni intérêt, bëgg intérêt yokk, am ñoo xamante ne bi am seen intérêt ne kenn du ko laal. Comme ni ko misaale ci Wilayatul Muttahida Amérique, xam nañ ne première guerre mondiale bi mu dooree, bi mu jeexee, ndax laata première guerre mondiale xamoon nañ ne koom-koom àdduna bi Europe la nekkoon. Li ñu tuddee hégémonie àdduna bi, ñi ko yore woon moom mooy Europe. Waaye bi première guerre mondiale jeexee, gis nañ ne Europe guerre bi da koo laal iqtisaadiyan woo askariyan woo lépp. Ñu gis ne Amérique commencé moom di am doole. Ñu continuer ci doxin boobu di dem ba duggaat ci beneen guerre mondiale, ñu génnaat ci Europe la desoon ci moom nag far sax jekkaliku, Wilayatul Muttahida Amérique ñëw taxaw am doole lool. Waaye boobu nag mu amoon ci kanamam yi tamit ku ñuy wax Ittihad soviétique, ni ko Oustaz leeralee ci bidaaya. Ñu nekk ñoom ñaar di jàkkaarloo. Day mel ne nag comme li ñuy wax taarix yoon du nafso, day mel ne loolu moo xaw a amaat. Day mel ne Wilayatul Muttahida Amérique ci mawqif boobu mu nekkoon, position boobu mu nekkoon, bëggoon koo garder, bëgg kenn du taxaw ci kanamam, te jamono Ittihad soviétique taxawoon ci kanamam. Day mel ne tey jii nag loolu moo amaat. Waaye nag maal asaf tey moom day mel ne du kenn, du ñaar, du ñett. Kon day Amérique day bëgg nekk kenn contre ñëpp.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di jiital ci nuyu bi nag sama oustaz, sama professeur oustaz Mouhamad Ndiaye, di nuyu itam sama xarit bu dee sama mbokk ma lay oustaz Gorika, di nuyu mbooleem ñu nekk ci daara rek, di jégalu nag xam naa yéex a ñëw bi, donte ñu ngi ko doon topp, ndax thème bi xam naa ne moom faaw ñu mën cee jàng dara, doon jàng nañ ci lu bëree bëri nag. Waaye lu jëm ci guerre bi, comme ni Oustaz Ndiaye waxee rek, moom àdduna mën na cee tukkee moom. Waaw, loolu moom bu yeboo ñëpp xam ko, moom guerre bu mën a tukkal àdduna la, ndaxte ngànnaay yi nga xam ne ñoom la ñu ko séq yor mën naa tukkal àdduna. Guerre bi nag dañoo foog ne diggante Russie la ak Ukraine, mais guerre bi diggante Russie la ak Europe, parce que bi Ukraine bu dee moom dong Russie la, du yëngatu, ndax xam na ko moom. Mais bëgg naa ñu bàyyi xel tam beneen partie ci guerre bi, mooy Poutine. Poutine dafa am Maanaam dafa nekk nit koo xamante ne bii dafay tubaab te bokkut ak tubaab yi. Maanaam gëm-gëm yi tubaab yi yor da ko yëgg, da ko gëmut. Moom dafa gëm réewam, gëm waa réewam. Tubaab yi nag liñ gëm mooy ay association malfaiteur lañ gëm, maanaam groupe bandi moom la réew tubaab yépp gëm. Maanaam gëmuñ seen waa réew, mais seeni groupe lañ gëm. Loolu faaw ñu bàyyi xel. Poutine nag dafa mel noonu moom, parce que bu ñu seetloo Poutine bi muy toog ci réew mi, bi muy toog nekk président, daanaka ba Russie ci tiers-monde réew mi ñàkk la woon. Nga xam ne am na ci waa réew mi ñoo xam sax mat naan taal di jaaru, te muy pays bi gën a bëri pétrole ak gaz ci àddina bi, mais waa réewam mat lañ naan taal di jaaru. Fi mu nekk loolu amatu fa. Pays yi gën a développé ci àddina ci la bokk, ci wet yépp nag. Wala armement moom raw nañ yépp. Kon président boobu am na gis-gis bu mu gisee bokkut ak boo xam ne ñii ñu may wax naan groupe bandi yi moom nañu gisee. Europe bi yëpp, président yi fi nekk yëpp, France ak Angleterre ak ñooñu ñëpp, Amérique ak ñooñu ñëpp, nga gis yëpp ay groupe bandi lañ, faalewuñ seen waa réew. Daanaka ñoo réew africain ñooyam, maanaam faalewuñ nit ñi ci réew yi, faalewuñ leen. Liñ faale rek mooy groupe bi ñu bokk bëgg a gérer àdduna bi, xaw nu ñu ko bëgg a def noonu. Ala kulli haal, loolu daal man Poutine dama ko xoole foofu. Moo dama wax ne dama kaa wax xale ne leen guerre bi diggante Hizbullah la ak Hizbu Seytaan. Loolu laa doon wax ne leen nag Hizbullah yi mooy Russie, Hizbu Seytaan mooy Europe ak Ukraine. Lu tax ma wax loolu mooy soo xoolee Russie, lii nga xam ne dafay nekk ci ay jikko yu bon yépp da koy xeex, surtout mbiram góor jigéen. Fi mu ne nanguwu ko fa, da koy xeex xeex bu garaaw, te Europe dañ koy accepté. Beneen bi, soo xoolee Russie, réew yu bari ci réew jullit ñi da leen dimbale. Def naa fi ci mujj mooy Mali. Boo xoolee ñële toujours dañuy sonal réew jullit ñi. Kon guerre bu amee ci diggante ñaar ñooñu, man dama jàpp ne kii dama koy boole ci Hizbullah yi, ndax moom mi ngi dimbale jullit ñi, mi ngi bokk jullit ñi seen yenn gis-gisi nii. Ñee nag moom noonu jullit ñi lañ, tey toujours ñu ngi ci bon. Moo tax ma jàpp ne ñaari guerre yi, moo tax man dama jàppoon ne kuy far rek faral ak Russie. Ñu bëri nag comprendre ñu woon loolu tam. Li koy wane, am na benn dëkk bu tudd, dëkk bu tudd sax, waa jooju dama demoon Màkk te ubbi leen ko Kaaba ga, ubbi leen ko kii imtati barab yonent bi mu siyaare ko. Far tur waay, ab xale bu ndaw la nii, boo gisee waaye jàmbaarate, bokk ci dëkk yooyu, bokk di ànd ak Russie ci xeex bi. Boobu bi daa baaxatul. Waaw, kooku noonu xaj dama fàttali ko. Boo gisee président boobu, dëkkam fi de dawla islamiya la, suufiyee ay tas mutasawwifun lañ tam boole ci dawla islamiya, dawla tasawuf, ay mutasawwifun lañ. Fii de ñoom ñoo Russie ñoo bokk di ci guerre bi. Nga xam ne boo leen gisee soldats yi dañoo taxaw allahu akbar, dañoo lañ lañuy bi ñuy dajee pour ànd ak Russie ci guerre bi. Al est-ce que du ko def naa xadaroo tudd tur lay fàtte, danaa ko fàttali ko, xëy na ma fàttali ko. Waaye loolu bi muy dugg ci guerre bi, da ngay gis ne moom dafa dugg ci guerre bi ànd ak Russie, te dawla islamiya la. Loolu beneen affaire la, maanaam defe naa ma lay doon Xadiroof lay doon ba Chichan mu ngoog, dawla Chichan, Ahmad Xadiroof la tudd, Ahmad Xadiroof la tudd. Chichan histoire bu grave, maanaam digg ruq boobu dafay histoire bu doy waar bu fa am boo xamante ne ñu bëri duñ ko bàyyi xel. Te jafe-jafe yi at surtout jullit ñi, jafe-jafe yi dañuy dund yépp mi ngi jóge ci diggante boobu. Moo tax bi ma gisee Xadiroof ànd ak Russie, ñu bëri contre ko ne ab jullit nu muy ànd ak communiste. May wax ne man président àdduna bi yi ma gis nii, maanaam moom laa ca mas a gis ko tabax jumaa te jullit indi ko ci biir capital ba, Poutine la. Maanaam biir Moscou, jumaa ja fa gën a rafet moo ko fa tabax, ànd ak inauguré ko. Daf naa Erdogan ci la bokkoon ak ki nekkoon Palestine, ki jiite fi la Palestine yi. Kon loolu li muy tekk rek mooy waajur nit la ko xamante ne bi buñ ko xoolee ku gëmut Yàlla, donte gëmut islam yi ñu gëm ñun, waaye am na luñ bokk ñoo moom, mooy xeex xeex lu bon. Foofu damaa bëgg ñu xool fi guerre bi. Beneen bi tam mooy guerre bi, boo ko jàngatee dëgg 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 dëgg, guerre économique la. Te guerre bi ko déclenché yahud yi kese la. Day wax toujours ne ñun jullit ñi war ñu jàngat bu baax yahud yi pour comprendre leen. Lan moo tax moo xam ne guerre bi guerre yahud la?
Boo xoolee yahud yi, àdduna bépp dañ ko jël yeew ko di manque seen économie, di ko moom seen bopp. Naa waxtaani passé waxoon nañ fi ne amul banque bu ñu moomul. Fi mu nekk lii di xaalis, amul kenn ku ci ñemee dugal sa loxo te doo yahud wala nga am seen accord. Or bi ak pétrole bi, amul kenn ko ñemee jaay te yahud yi teguñ ci loxo. Lépp ñoo ko gérer. Léegi nag, comme ni Oustaz Ndiaye waxoon léegi, guerre mondiale ba ñu koy nettali, lu ko waral fi ne naan ñu dafa dóor fii, dugg na fii, yooyu yëpp waralu ko. Li ko waral mooy yahud yi ñi ngi woon Europe, génn nañu Europe dem Amérique, bëgg a déplacer seen force Europe yóbbu ko Amérique. Ñu taal guerre Europe. Bu guerre bi tàkkee, ñu financé guerre bi, lebal xaalis européens yi, moom Europe déplace force bi Amérique. Noonu ko def mu jeex tàkk. Ba tey jii may wax yéen, européens ñi ngi fay yahud yi xaalis boo xam ne mi ngi boru guerre ba la woon. Def naa plan Marshall bi, ku ne xam na ko, ñu jàng histoire, taarix sali sana bi, ñëpp xam nañu ko. Plan Marshall la mu doonoon, xaalis bu ñu maye la ak xaalis bu ñu leble pour développer Europe. Kan moo lay yàq Europe? Amérique ko yàq, parce que bi guerre bi tàmbalee, Amérique moom mi ngi defar ay ngànnaay, Europe mën defar ngànnaay, mu leen di lebal ngànnaay, ñuy yàq seen réew. Bi réew mi yàqoo, kon moo ko def, kan moo koy defar? Amérique ko defar ci xaalis ban? Xaalisam, société ban? Ay société am. Kon boobu beneen problème noonu. Kon problème boobu mu créé Amérique, mu créé Europe, moom la yow di créé Europe. Problème, même problème la créé, la bëggoon a créé Russie. Russie fan yi boo ngeen xoolee, diggante Russie la ak Chine, def naa ak Inde ak Brésil ak Junub Afrique, ñu leen di wooye munasabatu BRICS. Gis nga, ñoom ab association la, munasaba la boo xamante ne bii li muy créé wu, bu créé woo ONU bu bees dañuy créé, banque mondiale bu bees dañ koy créé. Maanaam banque mondiale bi ngeen dégg nii muy lebal àdduna bi xaalis, dañuy bëgg a créé ñoom. Maanaam nooteel gi nga xamante ni moom la yahudi noot àdduna bi, dañ cee bëgg a génn. Loolu nag moo tax ñu noonu la. Loolu moo tax guerre bi ngeen gisee, bi guerre bi tàmbalee rek, yahudi commencé dagg relation Russie, côté yépp lañu ko dagg. Maanaam PDF bi, PDF, xam ngeen PDF? PDF sax neen dootuñu jëflante ak Russie. PDF mooy lan? Ba jëf ñàkk jëflante ak Russie. Am na benn système bancaire boo xam ne bi boo bëggee transférer xaalis, il faut nga jaarale foofu. Dañ koo dagg, SWIFT, système SWIFT dañ koo dagg. Ak domaine yu bëri bëri ñu dagg ko. Domaine yooyu lu tax ñu dagg ko? Te guerre la. Wàllu sos Russie ci wàllu football, lu ñu ko wax? Doo bokk ci banque, doo bokk ci coupe du monde. Mais pour lan loolu? Est-ce que loolu guerre la? Nekkatul guerre, leneen la. Kan moo nekk ci ginnaaw loolu? Mooy yahudi la. Maanaam façon guerre boobu yahud képp moo koy guerre. Kon guerre bi, ñu bàyyi xel baax ne du diggante Russie ak Ukraine, mais diggante yahud yi la ak benn pôle bu nar a créé, te bu ñu créé woo dañ nang force ci moom. Beneen partie bi ci wàllu koom-koom bi nag mooy wàllu gaz bi. Europe am na ci réew yoo xamante ni bi 100% seen gaz mi ngi jóge Russie, 60% ci gaz Russie mi ngi jóge Russie, ci gaz Europe ñu ngi jóge Russie. Moo tax côté boobu laay wax ne Sénégal fa la nar a amee problème. Côté boobu nag moo tax ñu taaloon guerre Syrie ba, maanaam pétrole boobu ak gaz boobu jóge Russie moo taxoon ñu taal guerre, parce que dañoo bëgg na xoj Russie, mënuñ ko xoj, ñu neen taal guerre Syrie. Yooyu moom ab kii bu yàgg-yàgg la ne ak nañ ca wax. Waaye beneen problème mooy problème mu gaz bii nii. Gaz bii nii, Sénégal lan la fi am? Man maa ngi gis ci ay taxaarir yu jóge Russie ñaari mbir yu ma jaaxal ci Sénégal ci problème guerre bii. Benn bi mooy ay laboratoire biologique yu américains yi def Sénégal. Beneen bi mooy ay xale yu dem Russie comme ay mercenaires, ñu rey ñenn ñi, ñenn ñi des fa. Ay mercenaires laa wax de, mercenaires Sénégal yu bokk ci guerre bi, ñu rey ñenn ña, bàyyi ñenn. Loolu gis naa ko ci seeni kii nii. Kon dafa mel ni guerre bi Sénégalais yi, te man dama ne Sénégal lu mu ci am na ko laaj ne Sénégal ndax bokk na ci guerre bi. Sénégal lu mu mën la, fan la, lan la mën a bokk? Guerre bi Mali bi donc Sénégal mën cee bokk. Mali yi ngi nii, Sénégal amu fa benn was na. Kon laaj na ndax Sénégal am na lu mu ci wax, defu ci lu mu ci wax. Xanaa moom kay dañ koy utiliser. Fi nga xamante nag fi la Sénégal di duggee ci guerre bi dëgg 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 mooy gaz Sénégal. Sénégal wax nañ ni fi nekk réew yi ëpp gaz ci àdduna bi ci la bokk.
Te damay wax ne man gaz boobu ngeen dégg noonu, boo buñ dox dox la du ñu xeeñ. Am na benn tuyau bu ñuy gas fan yi, gis naa publicité bi, xam naa xale bu bëgg a liggéey mën ko xool. Ab ñu ngi koy woowee pipeline, dañ koy woowe tuyau lay doon boo xam ne bi tuyau bi lay jóge ci boori Nigéria la jóge côté boobu, jaar Sénégal, jaar na su dul Algérie di Maroc, dugg Europe. Tuyau bi li muy transporter mooy gaz, maanaam robinet gaz, robinet da ngay ubbi rek gaz ba jàll. Xam ne kon ñun gars yi ñuul ñii nii, boo demee Égypte, si nga boo demee Égypte, man ba ma fay jàng booba, kër yi ni ndox mi amee ci kër yi noonu la gaz amee ci kër yi. Da ngay ubbi tuyau ga, tuyau, maanaam tuyau bi ngay ubbi taal li gaz da nga bëgg gaz, amul jënd butéel fenn, amul fenn gaz ni ko amee nii la amee foofu ci ñoom. Kon Sénégal waroon naa dem ba àgg ci foofu ñun tam, au lieu demal ci bitig bu jaay bagage, déedéet, tuyau robinet yi gaz ci biir kër yi. Waaye maa ngi leen defal benn affaire, man la ma jàpp ba jàpp ko mooy ñi ñi ci am tubaab bi dañ fi jaar jël tuyau bi yóbbu ko Europe. Te gis nga bés bu Russie ñàkkee gazam, parce que ñoom bés bu ñu jàllee gaz Sénégal mu remplace gaz Europe, ñu fermé tuyau Russie. Te bés bu ñu fermé tuyau Russie, ñun dañu am problème, ba Europe dañu am problème. Maanaam guerre mondiale moom faw mu tàkk, mu tàkk, parce que Russie am na doole, du nangu kenn ko xoj. Ku ko bëgg a xoj ñëppay dee. Su ngeen gisee Europe jëluñ benn armée pour dugg Russie, xam nañ ne loolu guerre mondiale la. Poutine da ko wax mu leer nañ la ko wax, ku ci dugg rek man damay déclencher may armée la wax, moom nëbbu ko sax moom. Ku ci dugg damay déclencher may. Te waxoon nañ, Ndiaye wax na ko léegi, am nañu armée yoo xamante ni ay missiles yoo xamante ni bi amul benn radar boo ko mën a arrêté, ndax diggante mook ak New York wax nañu ay 13 minutes lay daw, 13 minutes, te ville spéciale lay détruire ci ay secondes. Ab dëkk boo xam dëkk Europe bi, dëkk yu ma Washington ak dëkk yooyu, ay secondes la koy détruire, te amul lenn lu ko mën a arrêté. Moo tax maa ngi leen di ñaan daal, ñi nga xam ñoo bëgg comprendre dara àdduna bi liy xew, nañ concentré ci diggante boobu, parce que problème boobu dafay tële àdduna bi daal. Maa ngi jéglu ci wax ji, xam naa ne nosuwut te bëri na, te oustaz wax na lépp. Ñoo ngi leen ziar, leen nuyu baax a baax.